Jëf mbokk internet yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, dal leen ak jàmm ci seeni actualité du jour. Dañ koy dooree ñaari mag ak rakk yi nga xamante ni ñu ngi leen yóbbu foofee ca kanamu tribunal bu Mbàkke nekk ca diwaanu Diourbel niki yi démb ci alxames gi. Bokk na ci nag lañ leen di toppee ay dóor ñu duma ci benn xale boo xamante ni ay atam mi ngi toll ci 10 at. Ñoom ñaari mag ak rakk yi nag, ku ci nekk daan nañ la 3 weeru kaso yoo xamante ni nii doo ko tëdd. Ki nga xamante ne moom lañ door nag du kenn ku dul doomu seenub dëkkandoo. Nga xamante ni nag ñoom ñaari mag ak rakk yi dañoo daal di am problème ak moom. Moom xale bi nag di wuyoo ci turu ML, ci boobu lay door da cee jële sax nag ay gaañu gaañu yu méttee métti ba ñu wutal ko ci certificat médical. Ñu daal di leen ni nag porter plainte, ñoom ñii di wuyoo ci turu Mbenn ak Bali Diop. Li nga xamante ne nag lañ teg seen ak ndodd dañ ko weddi ba mu set. Ka ca gën a mag nga xamante ne nag këram moo jàkkaarloo rek ki nga xamante ni mooy kër Ndey Astu Diop nekk foofee ca Touba Thiawen. La mu wax dindiw ca leen, nee na xale bi keroog ca bés ba sax faf daf kaa tegul benn yoon gët ki nga xamante ne moo di rakkam itam. Loolu la xamal ñi di enquêteurs yi. Moom yaayu xale bi nag, bañ ko interroger di Ndey Astu Diop, nee na bi 8 heures di jot ci la doomam bii di ML ak beneen seexam di dem ca école ba. Foofu sax nag la yëf yi daal di xewee. Nee na keneen ku dëkk ca koñ ba moo daal di koy rek alerté. Ci la demee ca saas ya foofee ca bërëb ya. Nee na fekk doomam nag ci ay situation yu ñaaw a ñaaw. Bi mu ko laajee rek kan moo la def li ni mel, ñaari nday mbi liggéey ci la ci joxoñ baaraamu tuuma ki nga xamante ne nag moom mooy délégué procureur bi. La mu sàkk mooy ñu daan leen 6 weeru kaso, waaye tribunal bi da leen a mujjee daan 3 weer, ñoom ñaari mag rakk yooyu yoo xamante ni duñ ko tëdd kaso. Ñu wax ci leneen te muy ñaari góor jigéen yi nga xamante ne nag ñu ngi leen bett foofee ca diwaanu Sicap Amitié, ñu koy wax Sicap Karak. Ñu doon sekk nag ca kaw teraasu benn jàkka. Fi mu ne am na ay lu ci bees ci boobu lépp enquête. Ki nga xamante ni nag moom mooy gën a mag, la mu xamle ci ginnaaw bi ko enquêteurs yi rek laajee, te ay atam toll ci 35 ans, moom O Diallo, li mu xamle mooy nag fi mu ne nii ay rab daal ñoom ñoo ko jàpp, ba tax na nag dañ koy def loolu leen neex heure bu leen neexee. Loolee waral nee na mu defee jëf ji mu defee. Ki nga xamante ne nag moom mooy tout tànk bi, beneen version moom la daal di joxe, ndax nee na kii di O Diallo nga xamante ne doom la ci gardien boobu lépp jàkka, daf ko rek waxoon ni yow mii danga am ay jinne yu bon yu la topp, te loolee man rek maa la ko mën a fajal, waaye dangay nangu nag sekk ak man. Nee na dafa bañoon ci njëlbeen ko sax, waaye bi mu dellu si waatee daf ne ko rek boo deful li ma la wax dina am ay feebar yu garaaw yu la dal. Moom xale bi nee na nag ci la tiitee ba daal di nangu. Noonu la ko jiitalee kon ci kaw teraasu jàkka ja laata mu ko summi ba yegg ci kawam. Jëf joojee nag ñi koy ñaawlu bari na, bokk na ci ONG bi di Jamra nga xam ne dafay xeex yu ni mel. Kii di Mame Makhtar Gueye nekk ka ko jiite wax na ne nag ci bile mbir dina ci saisir justice, muy yoon, ngir rek ñu daal di leen di daan ay peine yu sévère, daal di leen nag condamné. Fi mu ne nii nag jaarale ko ci seen avocat di maître Moussa Sarr. Nañ nag yëf yi rek ba fu mu leen yóbbu daañu fa dem ba mu jeex ngir rek ñu sanctionné lii nga xamante ni nii kii di O Diallo daal dina koy def, te muy acte contre nature ak pédophilie, rawatina nag ci bërëb yoo xamante ni bërëb bu jaamukaayu Yàlla la. Lu jëm ci mbir yi, soxna si di wuyoo ci turu Ramata Camara, ay atam tollu ci 26 ans, moom mi la nag ñu ko fekk ñu daal di koy rek faat wala boobu ñàkk bakkanam, ñu daal di sànni ab néewam ci benn àll bu nekk foofee ca Ngiriñ. La ñu xam ne nag ci ay xibaar dafa demoon ngir jël benn bain mystique ci benn sëriñ. Fi mu ne nii nag commissariat bu Saly mi ngi woyal lii di audition yi ngir rek leeral mbir yi ci yan anam la moom Ramata Camara mi de daal di faatoo. Fi mu ne nii nag am na ñetti nit yoo xamante ni jot nañ leen teg loxo ci boobule enquête. Bokk na ci ab faram, waaye itam ki nga xamante ne moom moo di mara bi ak keneen koo xamante ni ñu ngi wax ne ni moom ak Ramata ñoom ñoo nekkoon, nga xamante ni mësula supporter relation bi mu nekkoon actuellement. Ñoom ñett ñi nag ni ki ajuma ak tey gi daal dinañ leen interroger waat ginnaaw bi ñu leen teewee garde à vue. Li nga xamante ne nag moom la ñu daal di xamle nekkul benn yoon loo xamante ni yenn na maanaam muy ay contradiction yoo xamante ni nemmeeku nañ ko ci seen ay déclaration. Ak lu ci mënta am ba des, jamono ji enquête bi mu ngi wéy ngir leeral rek lépp ci faatu kii di Ramata Camara.
Kii di Bello nag nekk agent commercial, moom jamono ji bokk na ci li ñu koy rek toppee abus de confiance ci ab koppar gu toll ci 71 millions ci rek suñu xaalis. Moom mi nag nekk agent commercial, la mu wax rek du leen lu dul dañ ko liggéey. Nekk nag ci benn société boo xamante ni mu ngi fay représenté ca diwaanu Touba depuis rek atum 2019. Bokk na ci ab liggéeyam nag mu démarché lii di clients yi, waaye itam di def ay livraison. Moom mi nag yemul ca loolee, waaye ay faux bon de commande moom la daal di rek defar ba détourné lu toll ci 71 millions, bu ñu sukkandikoo ci Réew mi Quotidien mi fësal xibaar bi lee. Niki démb foofee ca tribunal bu Dakar, fi mu ne nii nag moom ngir justifier rek yooyu le xaalis fan la ko dugal, nee na benn client moom moo daal di koy liggéey te boobule client mënu ko sax xàmmee. La mu xamal enquêteurs yi nag moo de moom mi le ay commande fictive moom la daan def ngir rek daal di rek masqué li nga xamante ni mu ngi koy def ca biir entreprise ba. Rax si dolli nee na dafa bëggoon a sax dem lebbi rek benn prêt banque ngir daal di fay xaalis bi, waaye banque bi rek dafa bañ. Moom Bello mi ne nag ba ñu ko jàppee ba tey ñu ngi ko placé sous mandat de dépôt. Fi mu ne nii nag, ginnaaw bi ñu ko jugé, ñu ngi ko daan 2 atu kaso yoo xamante ni 6 yi daf koy tëdd ràpp. Rax si dolli nag lii di 75 millions yoo xamante ni daf koy fay entreprise ba mu doon liggéeyee. Mbokk internet yi, fi la ñu yem ak yéen tey ci seeni actualité du jour. Jox leen dig daje ëllëg ak jàmm ci yeneen i xibaar. Jaa ngeen jëf.